Sëriñ yi dégg daajal leen ma ko ma dégg. Yàlla màgg mooy buur. Mbaa du ma leen ci. Yàlla màgg mooy buur. Tàng ngeen wala? Yàlla màgg mooy buur. Xeetu Yàlla baa ngoogu. Maam Seydi, xeetu Yàlla baa ngoogu de. Ku ko tagg am dara de, ku ko tagg am dara. Ku ko tagg am dara de. Mooy Seydi. Waaw, taxaw tuuti rek. Moo tax ma wax ni bokk na fa inna min awjabil waajibaat ca mbindu Sëriñ Ablaye ñu selle, sëriñu sëriñ si, ilimaani ilimaani, njiitu njiit yi, nee na bokk na ci war te du dañ. Nit ki lu mu jëmbat góob ko. Nit lu mu jëmbat daf koy góob. Nañ ma may tuuti, bu kenn agsi, bu kenn agsi. Nit ki lu mu jëmbat force daf koy góob. Nañ ma baal, nañ ma baal, nañ ma may, nañ ma may. Nee na bu fekkente ni nit dafa bëgg di jot ci lu mu liggéeyul, nee na yàqu day am, ndax fexe day taxaw, wax lu dul dëgg day taxaw, taxaayulaat wa taxarrukaat day taxaw, te wax dëgg, wax lu dul dëgg, wuruj worante Ñépp xam nañ ne fu mu bari nag, ittirabaat ijtimaaiya day daal di primé, maanaam kenn dootu am jàmm. Bu ko defee, ci saxal principe ku liggéey am, ci la Yàlla delloo sa yonent yi. Ñu déglu bu baax li may wax. Ku liggéey am, ci la Yàlla delloo sa yonent yi. Yonent yi, insha Allahu, Yàlla du leen isaab bu ëllëgee. Ñu déglu bu baax a baax. Yàlla, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Bu ëllëgee, Yàlla du isaab yonent yi. Bàyyi leen, maa ngi siyaar, Seex siyaar naa ba Maodo li ma siyaar. Yonent yi, Yàlla du leen isaab. Yonent yi, Yàlla du leen isaab. Xam nga fu mu leen di xisaabe? Fii. Xam nga ci nan la leen di xisaabe? Fii. Ndax li may wax rek, yonent yi fii la leen Yàlla xisaabe. Nan la leen di xisaabe? Dafa leen a yónni ba mu jeex, ba ñu jeex, mu jëlaat patron bi delloosi. Ne gaa yi, 124 000, ku ci juumoon, kaay ma jox la loo xam ni soo ko defee set wicc ci xisaab. Ñu ne ko lan la? Muy, ñu ne ko lan la? Mu ne muy liggéeyal xayru xalqillah. Bala ngay wax benn aaya, li baax nga naan kuréelu yiw bi faw nga ngeen ku dul yonent bi ñee na leen. Lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen fi jot ci Mamadu. Kuréel bu yiw bi faw nga ngeen ku dul yonent bi ñee na leen. Lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen fi jot ci Mamadu. Ndax yéen a may dégg? Ba yàgg mu ne sa maam Limaamu woote na ba lanbiyaa yi wóolu na te ruuhu laahi jiitu na di lampi leeru Medina. Mu nga naan li ngeen di wax, li ngeen di jëf, li ngeen di wax, li ngeen di jëf, li ngeen di jort wóoru noo, li ngeen di lekk la Yàlla wax, te amaana moo di àtte ba. Li ngeen di wax, li ngeen di jëf, li ngeen di jort wóoru, li ngeen di lekk la Yàlla wax, amaana moo di àtte ba. Dégg nga wax lan mooy lébu Seex? Luy lébu? Lan mooy lébu? Jullit ñi maase ngeen yi sori waaye bettu naa. Ngeen waajale mala ka daal di saytu tàppe naaw. Ndax dama wax sànni Li ngeen di wax, li ngeen di jëf, li ngeen di jot wóoru li ngeen di leen la Yàlla wax. Amaana waaye luy leen mu ne jullit ñi moo sa génne ji sori na waaye bettu na lu ngeen di waaje nekk malaaka daal di saytu tàmpet. Xam nga luy leen mooy njiit sori dëkk. Njiit sori dëkk mooy njiit. Njiit sori dëkk, njiit moom mu ñëw doon ci turi limaam. Kon bu jiitoo ca asal bàyyi laay la Yàlla jëkk bind. Daan na wax ni man la Yàlla jëkk bind ci ab lal. Yàlla fonk bu ko fonk ko denc ko mu jëkk mu jëkk yooyu. Kon ngay fay fu mu juddoo mag, fu mu wootee mag, fu mu matale Medina jóge fa ñëw. Kon sori na njiit sori dëkk. Inna haadihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Boobu mu nga ci Anbiyaa aaya 92. Daa di wax ni nga dégg bu baax ni ko Yàlla tëgg. Anbiyaa 92 da nga inna la wax: inna haadihi ummatukum umma wahida wa ana rabbukum fa'budun. Nga wàcca ca Mu'minuun 51 52, mu ne wax: inna haadihi ummatukum umma wahida wa ana rabbukum fattaquni, fala fa'buduni fi fattaquni. Boo delloo ci ñaari saar yi, muy al anbiya, les prophètes, wala al muminuun bi les croyants, dafa tudd yonente yi ba pare ne yonente bi xeet waa wenn xeet la ñuy dooni ëllëg. Alaaji Maguette Seck Sow Ndiaye ñoo lay seet wa inna haadihi wa inna haadihi umma wahida, yaani umma mukawwana min al anbiyaa taishu taabi'atan li xayri xalq fi axiri zaman. Daal dina xeet waa ngi ñooy dooni wenn xeet.
Ndeysaan.
Lu tax? Yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan inni bimaa ta'maluuna aliim.
Wallaay wallaay.
Yéen yonent yi.
Waaw.
Ba waxee fii dama ne yéen laay.
Allahu akbar. Laa ilaaha illallaah.
Maa ngi bëgg ñu góorgóorlu, maa ngi bëgg ñu am fayda, maa ngi bëgg ñu téye te téye li ñu yor. Lu bari bu mu ñu tiital, ku bari le bu mu ñu tiital, ku siiw bu mu ñu tiital, ku siiw le bu mu ñu tiital, bu mu ñu tiital. Kenn yorul li ngeen yor, kenn yorul li ngeen yor. Ma ne kenn yorul li ngeen yor. Yàlla nee na yéen yonent yi, lekk leen lu dagan. Waaw, bu dul àdduna, fan la Yàlla waxe yonent yi lekk leen lu dagan? Alaaxira amul nangam baa ngi lay lay la. Oh, xam nga moom Yàlla xam na, xam na moom. Nee na yéen yonent yi, lekk leen lu dagan, wa'malu saalihan, da ngeen liggéey lu baax. Waaw, kon fan la? Bu fekkente ne àdduna këru liggéey la, alaaxira këru fay, lu tax Yàlla naan yonent yi yéen fa ngeen daje, lu ngeen fa lekk na dagan te ngeen def lu baax, ndax lu ngeen di jëf gis naa ko.
Wallaay wallaay.
Àdduna bu ko defee gaa yaa ngay dox, gaa yaa ngay dox.
Ndeke nee na wallahi maa ngi giñ nee na mosuma dañ. Tafsir Ndeke nee na Aadama ànd na ma ak moom. Donc jéem Tafsir Ndeke nee na Fekke naa Aadama.
Waaw.
Fekke na, fekke na, fekke na, fekke na. Nee na may fekke ba yonent bi ñëw di weex, ma ànd ak moom. Nee na ñu yéegal sama yéeg, mu wàcc, ma àndaat ak moom, muy Limaamul Mahdi, may Tafsir Ndeke wax. Ay gars yi, lan ngeen bëgg ci xale yi? Lu ngeen bëgg ci? Da ngeen a nama leneen?
Déedéet, déedéet.
Da ngeen a nama leneen? Bàyyi laay lekk.
Moom la jubóo.
Moo tax ma ne xale yi doon leen ay rabbaaniyin ca jaamu ga, jëflante ga, te ngeen sellal seeni bakkan. Xale yi, waaye dimbale leen ñu ci sellal seen bakkan ci tawhiid, liggéey te ngeen bëggante. Ku taseeg moromam nag na defe na moom moom la. Da ngeen xam ne kuy deful du am. Xale yi, xale yi, xale yi.
Wallaay ndeysaan.
Lu ngeen bëggati? Xanaa day doy ci pay bu laa yéen defee lu baax. Gis nga, bu ma jullee suuf ba génn ci jàkka ji wala fa ma doon jullee, ma génn fa téye sama per ne bismillahi rahmaani rahim. Exemple laa joxe. Sunu benn per lan lay tolloo? Sunu benn per ay maratib am na laay boo xam ne benn peram égal laylatul xadr. Maanaam benn per bi égal 1000 du 1000.
Da ngay luñ daan.
Xam nga gars yi dañuy def ne dafa rëy. Beneen bi, sunu per égal 1000 ans, mais tey ca des muy 1000 ans simple bu bokk ak Laylatul Qadr. Am nag suñu per boo xam ne égal 50 000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma tu'addun ta'rujul malaa'ikatu wa ruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Ngay dem am bés boo xam ne nag kenn mënu koy si ndax ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu. Dañuy pare boobu mu ci gën a neex. Laayam bi peñe baa ngi taxaw, da ngay pare, malaaka amu ci solo. Am na lu buñ fa tolloo, malaaka ci boppam antanul li laayeen bii def. Bu ma kenn mere nag, damay wax li am. Bu gaa yi pare jëf, am na ascenseur bu ñu tuddee amalu saalih, moo koy jël ci fa mu ne digganteem ak kan moom jëf bi amalu saalih borom. Xale yi, lu ngeen bëgg ci bu ngeen bëggati? Waaye ma ne lan ngeen bëgg ci laa wax.
La ilaha illallah.
Waay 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 waay, ba pare nag gën saa neexati.
Ah, déglul.
Gën saa neexati. Boo doxee fii, su ma Yàlla dogalee ma am paas dox jëm ci Seydina Limaamu alayhi salaam, mel ni maa ngi dox boole la ne Makka ak Medina. La woon fa Makka ak Medina. La woon fa Makka ak Medina.
Boo jógee jëm ci Limaamu, am nga yoolam ku dugg biir Kaaba, am yoolam ku dugg fa ñu denc Yonent bi ca Medina. La woon fa Makka ak Medina, nu ngi fa boole jàmmalaay ba suuf ya boole jabeel yaa tur ña way ta sawba. Wëlbët nag dox jëm fan, jëm saw, jëm penk. Lépp looy dégg Palestine, fa yeneen mës a tëdd, Yàllaa ngi dénk xéewal gi diggante baay bi ak doom bi. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Ndeysaan.
Billaahi. Xoolal fu Mamadu tëdd. Moussa man doon tëdd ca wet ga. Ibnu Mariama tëdd ca seen kanam. Loolu ci Jérusalem am na ci diggante bi nag, rawati boo duggee ci Isa ibnu Mariama. Ma cay waxtaan ak góor gi, mu ne ma des na, ma ne ko lu des? Mu ne ma boo fi doxantee sax, boo fi doxantoo sax, yaa ngi dox ca suufu àjjana. Waa gars yi, ndax nit dina am teen ak ooram?
Waaw.
Doxa dox ba fekk fu ñu sànni, fu ñu teg mbar wala ndab lu def mbalit wala tuur tuur raxasit mu salte mu xajee sotti. Mais du xel mooy nun laa yéen. Ndax juuyoo ci war nañu juuyoo? Ndax meroo war nañu? Ndax xëccoo war nañu? Ndax léewoo war nañu? Ndax xasante war nañu? Ndax warante gannaaw war nañu?
Déedéet. Laa Yàlla san. Ndeysaan.
Ba ma ci gën a neex nag mooy li gën a war a dikk mooy waratuñoo bàyyi suñu bopp ak kenn. Waruñoo bàyyi suñu bopp ak kenn. Kenn, kenn, kenn. Da ngay xool, xoolal bu baax li ma ubbee. Yàlla mag oh ba nga lay riir ba seen xol sax muy leer, mag ak ndaw ku ne. Daa dina bu dul woon ak bàyyi laay, bu dul woon ak bàyyi laay, lëndëm sàkk fiiw gaay.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Kii tax ngeen di lay laay, Yàlla ko
Cey. Billaahi.
Est-ce que xam nga ne moo ma jox lii? Saa yi ma ko jox. Conclusion bi laa doon mooy Maam Seydi gënal nga nu suñuy ndey.
Ndeysaan.
Roowu lay gënal nga nu suñuy baay. Te yaa gënal suñuy maam, gënal ñuy wala moo tax it maam Seydi ku lay bañ ko kontaan.
Maam Seydi ku lay may di dal bésu Yàlla ba ay Yàlla Yàlla nangul.
Amiin.
Yàlla Yàlla nangul. Li ci des lépp si kar laa ko waa xale yi, fan la ñu ne? Fii fan la? Fii fan la?